Salaamaaleykum. Ok, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Aleykum. Dama dëpp affaire yi quoi, tuuti ñu dóor ma régie.
Salaam.
Parce que normalement météo boo war a jàll, ma ne horoscope, mais bon, roof la rek du yàq
Voilà. On attend, hein. Waaw, nañ ko xaar
Yàqul dara,
jën.
rek, elle va venir.
Ah, roof la rek yàqul jën.
ñambaas la.
Ñambaas yàqul sër. Ah,
Mukk.
Ouais.
nga ni alors saa yoo nandalee say petaaw, da ngay xëy ak ñoom ñu génn ñetti signe.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, dañuy tàmbali ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di balance yi. Àdduna mën a war xam lépp, wax lépp baaxul. Balance yi donc, ñoom ñi ngi judd en 23 septembre dem ba le 22 octobre. Nee na ne yoon bu gudd boo xamante ne dina leen won bopp, boo leen di indil tamit ay xamel yoo xamante ne dafa bees wala ibiti bu rëy, maanaam daal yoon boo xamante ne dina leen bettoo, dafa mel ni tukki boo xamante ne bu gudd lay doon. Nee nañ aussi na ngeen saytu bu baax li nga xamante ne moom moo di ki ngay àndal wala ñenn ñi nga xamante ne da nga nar a waxtaan ak ñoom aussi balaa wóolu.
Sañu lu mu wax.
Lii bare de.
Ali Baba Kumbana tani nee na na nga saytu bu baax tamit ñi ngay àndal tey te bañ a wóolu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom nga war a waxtaanal, parce que bu du ñàkk tamit iñaan wala yàkkute ñu jëm la ko fexeel ci yoon bi nga xamante ne dina la bett, mu nekk yoon boo xamante ne dafay gudd.
Ah.
Nee nañ bu la lijjanti xaalis,
La ilaha illallah.
nee nañ lijjanti xaalis di nga ci génn ci seen waxtaan, waaye na nga ci ànd bu baax li nga xamante ne moom moo di ak déglu ngeen mun ci am li nga xamante ne moom moo di ndam. Donc jàmm gi dellu si tamit dina dellu si ci sa biir couple, di ngeen trouver benn terrain d'entente boo xamante ne di ngeen mën a régler waat wala entasser problème yi ngeen xam ne moom ngeen amoon. Nee nañ aussi ci sa biir ëttu liggéeyukaay di nga tase ak nit yoo xamante ne tamit dinañ am daraja trop, donc te dina la indil njëriñ. Donc ñooñu nag ñoom ñoo doon balance yi. Ñu jàll ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di scorpion yi. Scorpion yi ñoom ñu ngi judd en 23 octobre dem ba le 22 novembre. Nee nañ daal tey ak lu munti xew daal nañu saxoo li nga xamante ne moom moo di dëgg te nañ ko wéyalee, parce que du ñàkk tey ay secret wala ay affaires yoo xamante ne dañ ko suuloon yu nar a génn tey, te su boobaa bu fekkee ne àndul ak dal wala ñu wax lépp loo xamante ne dafa dëgg, dina indi xel ñaar ci ñu muy waxtaanal, te dafa mel ni mbiru xaalis tamit xaw na ci lal tuuti.
Ay doute quoi.
Voilà, ay du donc na waxtaan bu baax, waxtaan boo xamante ne daal day dugg ba ñooñu mun a dëggal bu baax ay kàdduwam. Nee nañ aussi xaalis tamit mun na indi histoire, ah, histoire yu rëy tey, parce que coowu xaalis daal tey maanaam na ko moytu, mooy li ma waxoon sànq rek, na indi dëggal bu baax ci ay kàddoom, sinon coow boobu daal xam naa moom moo ko nar a woon bopp. Nee nañ aussi li nga xamante ne daal moom moo di ci biir relation couple am, partenaire am daal dafa mel ni fi mu ne nii dina ko sikkal, dina ko reprocher ay mbir yu bare, mais daal moom lu mu munti doon daal na soppali bu baax doxalin balaa relation boobu di am ay sikki sàkk wala ay coow yoo xamante ne ay benke ñenke.
Ay benke ñenke.
Nee nañ aussi dina am opportunité yoo xamante ne dina ko am ci biir ëttu liggéeyukaayam, mais na gëm boppam ngir mu mun a gën a dëggal loolu ba nga xamante ne dina ci mën a génn am ci ndam. Les Capricornes ñoom ñi ngi judd en 23 novembre dem ba le 22 décembre. Nee nañ waxtaan bu am ak ay am di jàmmam, nee nañ mais lépp waxtaan boo xamante ne daal dina indi jàmm, parce que et puis dina indi tamit ay seede ci non lii tey.
Say bët a fulu wala rab
Lëj na.
Waaw, nee nañ tey daal, waaw, tey rab bi moom moo demee noonu rek, dafa xaw a lëndëm daal.
yi ñoo fort tey. Ah, tey rab bi dafa bëri doole de.
Donc waaw, dafa tey
Dafay laaj sarax.
Waaw.
dama génnewul lu weex.
Laaj na saraxu ginaar gu xonq. Laaj na saraxu ginaar gu xonq.
Wala 2000 yoo sarax
Ñu koy sarax góor wala jigéen?
Di wér ci sa ay déggal lii yow de bii laa lay may.
animateur.
Donc nee nañ daal ay kàddu yoo xamante ne na indi ay seede yu wér yoo xamante ne ci kàddu boo xamante ne daal moom la nara waxtaan ak ki nga xamante ne daal mooy nit wala ñoo xamante ne daf leen sekkal. Nee nañ dina soxla aussi li nga xamante ne moom moo di boppam ngir gérer xaalisam, mais ak lu mu munti doon bu koy waxtaan ak nit kooku na ci indi wax bu yiw, wax bu ànd ak kàddu bu yiw daal, parce que sinon dina indi coow ak ki nga xamante ne moom lay waxam pour mun a jël boppam gérer xaalisam. Ay mbetteel tamit dina ko am ci benn relation boo xamante ne daf koy jëlee ci biir vie de couple am, mais daal je pense que dina ko mën a gérer tey ba nga xamante ne situation bi dina stable, maanaam daal na jëlale bu fekkee ne dafa am daal tey lu ko bett. Tey nag tane ji daa gisul dara bu baax. Fii daal lañ koy yem rentete rente daal ten
Ah, parce que rab bi dafa rabbe
rab bi torop moo taxit
bëri doole te génne woo saraxam. Génne woo saraxam. 2000 yi may jox saa yoo xëyee kay danga ko joxewul tey.
lu weex rek, bàyyi bay dafa lu weex.
Weexalal rek, weexalal rek.
Tegaa weexal.
Waa, jeex na.
Weexalal rek.
Waaw, après ma jox la.
Tet tet tet. C'était l'horoscope ak Madeleine. Jërëjëf, ba suba nga ñëwaat ak déet gannaaw suba. Waaw, nga ñëwaat nag, nga ñëwaat ak say yu baax. Merci Mado. Ayca, léegi nag ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Defe naa bëri ngeen ci bu fajar teel jotee, balaa ñuy commencé yeewu leen, ngeen commencé di composer ñetti numéro téléphone yi nga xam ne bu ngeen ci wootee di ngeen ñu daj. Déjà standard bi dafa xonk. À chaque fois standard bi xonk rek, ça veut dire que yéen a ngi xëccoo pour jot ñu. Yoon la, parce que boo xëyee, boo seetaanee, mën nga wootee ñu may la écoute dépense la ñu ko tuddee, mais li muy jëriñ sax ci biir kër gi ëpp na dépense. 50 000 bëgg nañu ko mayee tey, 25 000 bëgg nañu ko mayee tey, waaye bu sa wërsëg nekkee ci 3000 wala ñeent rek, dañ la koy jox nga dafoo. Ah, donc 25 000 la ñuy ubbee tey. Kan moo ci nar a dal xamaguñu. Composé leen, ñu ngi leen di xaar. Ñetti numéro téléphone la: 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 ak 05. Ñu ngi leen di xaar, na ngeen ko benn bennal. Ku dugg yeewu leen dina la may sa dépense su tey. On enchaîne tout de suite avec kon après téléphone bi du baax, ils vont me dire ouais, y a pas beaucoup d'appels. Ah là là, allo, ñu jël ko. Ndeysaan, dégguñu daali sax, cax naa rek, cax naa rek te dégguñu cax bi. Allo.
Allo, oui.
Voilà, allo, na nga def?
Oui.
Donc après déjà nga dem lijjanti ko ak ñoom. Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Aminata Sané.
Aminata naka?
Aminata Sané bu Yëmbal.
Aminata Sané depuis Yëmbal. Kii jooy noonu sa doom la xanaa?
Yes. Allo.
Aminata.
Waaw.
Ma ni ndax kii jooy noonu sa doom la?
Waaw, moom la.
Ah, moom la, d'accord. Lu muy jooy noonu fajar gi?
No, dañoo teel a jóg pour jàngi. Ku ndaw ki di ko sonal.
Ah, te bëggul teel a yeewu ah.
Waaw, gis nga.
Eh, ñu ne nga jàngi. Eh, demal nga jàngi, demal nga jàngi. Waaw. Aminata Sané, yaa ngi dëkk Yëmbal?
Déedéet, Thiès.
Ah, Thiès, je pensais que Yëmbal
En fait, démb woote woon na.
Ah.
Démb.
Waa, démb.
Waaw, woowoon naa la, mais après affaire bi kii bi.
Démb da ngaa woote woon, jotoo ju woon xanaa, Aminata Sané?
Déedéet, xam kay jot naa la.
Démb lu ma la waxoon?
Yónnee, démb yónnee nga ma 20 000.
Ah, démb yónnee naa la 20 000, waaw, yu baax.
Waaw, mais gisu kiiwu ma ko, jógul, gisuma ko.
Est-ce que joxe nga numéro bu baax bi?
Waa, jox naa ko de.
D'accord.
Joxaat ko.
Joxaatal numéro bi léegi nii ki ngay waxal ci suuf, jox ko numéro bu baax, parce que dal nañu keroog ci suñu xarit bi ñu bëggoon a may téléviseur bi faf, malheureusement mu jox ñu numéro boo xamante ni baaxul. Donc Léegi ne raccroche pas, ñu jël la ci suuf léegi léegi léegi, comme ça nga jël nga joxe numéro bu baax bu ñu lay jotee, ñu mën la ko yónnee, parce que ñun xaalis bi ñuy mayee dañu bëgg di ko yónnee balaa muy naaj, grâce ak Yónni Ma Cash mi nga xamante ni moom la ñu àndal.
Waa, démb maa ngi ko doon dégg.
Donc 20 000 yooyu la ñu lay jox, comme ça nga mën a dem jëli ko ci nu mu gënee gaaw. Bu keneen dikkee léegi ñu teral ko, yéen la ñuy xaar, gaaw leen, téléphone yaa ngoogu, numéro yi ah, 88 628 65 65 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22.